أسير مع الأبرار حين أسير، وزن العدا عني هناك أسير. أسير مع الأبرار حين أسير، وزن العدا عني هناك أسير.
Asalaamaaleykum bokk jullit yi ni déglu ak bokk taalibe yi. Jot nañu ndigal ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Jaar ci Sëriñ Bassirou Mbàkke Abdou Khadre, porte-parole xalif général des mourides. Waaye nag ci kilifteefu Sëriñ Fallu Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou Xaadimu Rasuul, ci teewaay nag Alaaji Mbàkke yu fay, représentant xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Waaye nag di sargal bu baax Sëñ Fallu Mbàkke moom Sëñ Abdou Khadre. Xam ngeen ni jiite na kuréel bi 20 ans, 20 at tubarkalla. Waaye xam ngeen ni nag ajaratu Soodu Xuma ak mboolem waa fàttaliku ko doon julli géej gi dañ ko ànd ak Sëriñ Youssou Diop ak Hizbut Tarqiyyah. Ñoom nag la Sëñ Mountakha jox ndigal ne dem nañ taxaw ajaratu Soodu Xuma ak waa kuréel ba yëpp. Muy bis bi ñëpp doon xaar, muy le 20 ak le 21 septembre 2025. Sëñ Mountakha Mbacké nag wax na na doon bis alxuraan ak xasida ak ñaan, salaatu ala nabi. Daan ko ànd ak nag Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou Mbàkke Xaadimu Rasuul. Digal na taalibe bi yëpp yéen ñi ci biir Ndakaar ak la ko wër, ñoom ñëpp ñu fekk ko ca bis ba. Sëñ Amdi Xadi Fall, xalif général des Baye Fall, Sëñ Cheikh Astou Fall moo ko fay teewal. Waaye ñu bàyyi xel bu baax Sëriñ Saliou Fall moom Sëñ Modou Moustapha Fall, moom ci kuréel ba la bokk, ak Sëriñ Cheikh Buntu Fall ak waa Ndar Fall gépp. Bis ba daal le 20 ak le 21 septembre 2025 ca Jàmmalaay. Ñu ciy woo nag waa Jàmmalaay gépp ak waa littoral bi ak waa Grand Médine ak waa Yëmbal, waa Guédiawaye, Parcelles Assainies ba Pikine. Ñoom nag ñooy dalal gan ñi. Waa kuréel fàttaliku julli géej gi daal ñu ngi woo waa diaspora bi. Nan daan taxawee ci bis bi, ñu taxawee ko noonu mbaa nu ko gën a raw. Waaye waa daayira fédération daayira Mame Diarra yi neen ñu ngi leen ciy woo de, na ci ñëpp bàyyi xel. Bis baa ngoog, le 20 ak le 21 septembre, na ci ñëpp ñëw.
بنظم ونثر وهو نعم الستور.